Ko.
Ah, ab séeréer a jóge fële gañe ko. Loolu day wane rek ni nit ñi dañoo évoluer. Le discours de Moussa Bocar Thiam, noonu la tudd.
Moussa Bocar Thiam moom.
Moussa Bocar Thiam a fait un mauvais effet. Ba noppi, boo xoolee foofu, dafa bëri abstention, ñu bëri voté wuñu. Parce que da ngay gis benn centre de vote boo xam ne y a 600 inscrits, mais y a que 200 votants. Kon ils se sont abstenus, ils sont fortement abstenus. Par contre, suñu côté yi, ñun yeneen zones yi dañu voté massivement, taux de participation bu mag la am. Kon tey jii jàngat bi mooy ñoom seen doole wàññeeku na ci fi ñu amoon doole muy Fuuta. Donc fraude yi ñu fa bëggoon def pour inverser tendance yi, ça n'a pas pu se faire parce que néewoon na bureau de vote yi ñu amul toon représentant. Am na bureau de vote yi ñu amul toon représentant nag, mais bëriwul woon. Ci la ñu bëggoon jafandiku sax pour créer second tour, mais du woon doy. Léegi nag, dans les grandes villes, ñoom dañu ñàkk lépp. Dañu ñàkk lépp lépp lépp, parce que ñoom d'abord ànduñu ba noppi, nit ñi dañu bëgg leneen, dañ leen a weddi. Kon lii mooy justifier résultat yi nga xam ne ñëpp nga doon séntu premier tour. Ñoom rek ñoo naag woon di xalaat ay deuxième tour wala victoire au premier tour.
Mais yow daal yaakaar nga ni Bassirou Diomaye moom premier tour da siy daal di génn.
Loolu dafa leeroon.
Daanaka loolu yàgg nga ko wax ci.
Loolu yàgg naa ko wax, dafa leeroon. Xam nga boo yàggee ci nit ñi, waxuma sax ci terrain politique, ngay dugg ci nit ñi di waxtaan ak ñoom. Mais li nit ñi di waxtaanee, loolu rek sondage la.
Waaw, vraiment.
Grand place yeeg taxi yeeg mbooloo moo dem. Mais ñëpp, et puis les jeunes yi, mais jeunes yi ñëpp Pastef la ñu. Jeunes yëpp a takk bracelet fi mu nekk nii. Loolu indicatif la. Looy teg sa bët nii la. Lu xew ñu ne Sonko, Sonko, sonkorisation, baatu sonkorisation lu ko indi. Stade bu amee événement di nga dégg Sonko.
Sonko.
Muy Coupe d'Afrique ak muy amical ak muy làmb ak lu nekk, di nga dégg Sonko. Donc ba France extérieur ay match am na foofu sax ñuy wax Sonko, Sonko, Sonko. Donc c'est un phénomène.
Vraiment. Exactement. Alors démb gis nga kii di Omar Sow, nekk ministre conseiller, daal di génn ci benn plateau télévisé di wax nu kii di président Macky Sall, Amadou Ba nekkul woon candidat am, Bassirou Diomaye Faye moo nekkoon candidat am. Daanaka oto yu nu campagne yi sax moom moo leen ko jox. Waaye aussi moom mi ngi nuy xamal ni avant Ousmane Sonko di dem fële ca Ziguinchor, maanaam guddi si nga xam ne fa lañ tëjee lii di campagne bi, dem na fële ca Mermoz ginnaaw kër président Macky Sall, waxtaan ak moom si biir oto ba. Xamul nag lu ñu fa jot a tënk tey ji kàddu yi nga xam ne Omar Sow.
Moom fu mu nekkoon moom?
Ah, moom moom nee na taxaw na ba gis, daanaka sax jël na li nga xam nag moo di oto yi ak image, photo na leen ci biir loolu.
xanaa ci boppu koñ bi la Waaw, mais xam nga loolu dafa yomb na wane image. Xam nga tuuma yi, xam nga mel ni Farba Ngom rek bi mu naan dañoo aw ci buntu bu ndaw bi, am na ay vidéo ak yooyu, wanewul image. Muy mel ni dossier Adji Sarr bi naan am nañu ay vidéo Ousmane Sonko, Adji Sarr ki, xam nga ba procès wanewuñu image. Xam nga yooyu dafa yomb. C'est-à-dire dañu nanguwul defet bi, kooku dafay délirer en fait. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye, ñi leen jox oto, ay boroomi parking la ñu nekk fii ci dëkk bi. Man ma xam ci ñett.
Ci biir réew mi fii.
Fii ñu ngi fii. Damay bañ tudd seen tur rek par modestie. Ay ñetti borom parking yoo xam ne ku ci nekk minimum joxe na 10 4x4 yoo xam ne moo ko vidangé, def ci carburant, joxe chauffeur, ànd ak ñoom. Am na ñoo xam ne ba léegi seen oto ngi ci àll bi.
Mooy seen participation ci campagne bi.
Ñooy seen participation ci campagne bi. Donc Pastef am na ñoo xam ne yow man ma yoroon sama oto bopp, dama ciy taf Bassirou Diomaye Faye bokk ci cortège bi. Mais mun a ba soo jël otoom taf ci, Dambo jël otoom taf ci, ñoom Birame Souleye, ñoom ñëpp xanaa am nañu oto. Amuñu oto.
Ah, vraiment.
Ah mais tollootuñu foofu nag wala.
Ah waaw.
Wala waa nguur gi rek a am oto. Ah mais non, quand même. Donc ñoom ñëpp dañ borom scooter yi sax dañ ci taf ay Bassirou Diomaye Faye, te ñoom ñoo moom seen scooter. Kon ñooñu tam Macky Sall la ko joxe. Kenn joxu leen essence, jën ñoom kenn joxu leen oto, kenn joxu leen essence. Waa Pastef ñoo def seen logistique. Ba noppi avant loolu ngeen fàttaliku Pastef collecté na lu tolloog 900 millions avant campagne bi di door. Donc mooy seul parti boo xam ne day def appel de fonds, nit ñëw wuyu si.
Ñu wuyu si ko.
Kon ay Macky Sall joxewul oto, joxewul carburant, joxewul dara. Loolu ay délire la et puis c'est pas vrai, du dëgg. Donc ay am naa photo yooyu yëpp ay pour nit, pour gën a xam nga nit booy wax lu dul dëgg, da ngay joxe ay éléments pour nit ñi gëm ko, mel ni am nga firnde yi li ngay wax te du dara, ay neen la.
Mais lan la si jublu lu muy wax fekkee du dëgg, lan la si jublu exactement?
Ñoom dañu bëggoon président Macky Sall confisquer pouvoir, te président Macky Sall jéem na ko ba sonn. Askanu Sénégal moo taxaw xeex ba mu reporter élection bi le 3. Li xew le 3, bu leen ko xeeb de. Moo tax américains yi intervenir.
Moo tax Américains yi ni internet delloo leen ko, enquête leen mort yi, restaurer leen le calendrier républicain. À sa suite, Union européenne wax loolu, Canada wax loolu, CEDEAO wax loolu, Union africaine wax loolu. Loolu mooy li Macky Sall di metti lu naan waa bitim réew duñ ko doon ŋawti ŋawte. Ba noppi ni ko nag na def enquête ci mort yi, en plus du rétablissement du calendrier électoral et du rétablissement du signal internet. Xam nga, boo demee ba waa bitim réew naan la dellool internet, parce que internet Sénégal moomu ko. Ambassade yi nekk fii dañuy liggéey, mais dañu soxla connexion pour liggéey. Mais naka la leen mën a xeñee loolu ñoom? Pourquoi? Parce que dafa bañ waa Sénégal xam li xew ci dëkk bi. Di couper signalu télévision, di retirer licence su télévision, yooyu yëpp am na fi ci période boobu. Donc loolu, tentative de confiscation du pouvoir boobu la ñu bëggoon mu dem ci ba jeex. Dàq élection boobu la ñu bëggoon mu dem ci ba jeex, demu ci ba jeex, mu lâcher prise. Organiser élection yi, loolu la ñuy wax daf leen wor. Wor leen mooy respecter le calendrier républicain, maanaam organiser ay élection. Élection kay, ku mën sa moroom duma. Ñoom pourquoi gañ nañu jéem a gagné. Man ne woon naa fii laa waxoon Amadou Ba du gagné bureau de vote am, booy dagg ko di ko def challenge.
Waxoon nga ko.
Mais xoolal. Est-ce que gagné na bureau de vote am? Loolu mooy réalité bi. Loolu kese, loolu réalité bi ñëpp xamoon nañ ko. Ñëpp xamoon nañ ni ñoom amuñu poids, mais Amadou Ba musul gagné bureau de vote am Parcelle. C'est pas un secret. Kon tey jii bu ñu pertee élection, ce n'est que justice, parce que les gens veulent un changement. Loolu kese la. Li muy wax yëpp ay délire la. Tey jii mën nañu sànni xeer Macky Sall parce que Macky daf leen a bàyyi opposition bi. Léegi ñoom nañu wane seen doole.
Exactement. Voilà, foofu sax bëgg naa aussi nu def si benn taxaw seetlu. APR ñàkk li nga xam ne nag moo di nguur gi, président Macky Sall fas yéene jël bagage am dem yoonam. Tey jii lan mooy doon taxawaayu APR, Benno Bokk Yaakaar, ci li nga xam nag moo di ci kujje gi?
Bon, Abdou Mbow nee na il reste dans l'opposition. C'est une décision qui est louable, parce que loolu mooy courage politique. Parce que li ñu daan seetlu mooy nguur bu ñëwee rek, gars yi màbb dem uti ko. Parce que Macky Sall bi mu ñëwee, moom mu ngi doon xeex ak ñoom Ousmane Ngom, ñoom Farba Senghor, ñoom Amadou Sall, ñoom Omar Sarr, ñoom ñëpp. Ñu ngi ci wetam léegi. Wala gisoo loolu?
Exactement, ñu ngi biir APR moom.
Waaw, léegi loolu moo fi jeex. Parce que waa APR moom, xam naa ni ku ci doon jéem a transhumer pour ñëw ci nguur gu bees gi tamit, duñ la ubbil say bunt. Donc li Abdou Mbow désigné, xàll comme yoon, mooy courage politique, maanaam rester dans l'opposition ba noppi liggéeyaat. Jéem a tenir compte ci li la askanu Sénégal reproché. Nga liggéeyaat, defarwaat, jéem a existé waat, parce que ñu ngi jëm ci ay législatives yoo xam ni ala kulli àll dañ koy tëggaat. Nga jéem a fexe ba am groupe parlementaire, parce que dañ fi soxla opposition tamit. Bëgguñu ñëpp féete benn camp, il faut que mu am ñoo xam ne ay censeur lañu, ay contre pouvoir lañu. Donc loolu je crois que noonu la ñu war a def.
Nga yaakaar dina yomb si ñoom? Parce que ñoom déjà Jubóowuñu si ñoom seen biir.
Dara yombul. Waaw, bu ñu jubóowul seen biir, loolu mooy indi ay banqaas. Xam nga, réew mi, fa la Déthié Fall jóge, fa la docteur Abdourahmane Diouf jóge, fa la Tahirou Sarr jóge, parce que dañu bokkul gis-gis. Mais loolu terewul Déthié Fall mu ngi ci opposition bi, Abdourahmane Diouf mu ngi ci opposition bi, Tahirou Sarr mu ngi ci opposition bi. Donc loolu du ci yàq dara, parce que ñëpp mënuñu bokk gis-gis. Ñi bokk gis-gis rek ñooy ànd. Donc waa kër Ablaye Daouda Diallo ak ñoom Arona Dia ak ñoom Aliou Dembourou Sow ak yooyu, ñoom am nañu benn cohésion seen biir. Ak ñoom Cheikh Omar Anne ak yooyu, nañu yaatal. Jéem a créer dara, jéem a bokk, jéem a exister politiquement. Loolu laa fi gis. Mais nag parti boo xam ne amul structure, pour mu jógee ci défaite gën a nekkaat, il faut que liggéey bu bëri bëri bëri, parce que ba tey jii nii structuré guñu parti bi.
Exactement, mais est-ce que dina am leader boo xam tey jii moom mooy jiite parti bi? Daanaka APR, à part président Macky Sall, gisuñu fa numéro 2.
Waaw, mais leader mën na feeñ. Xam nga, leader mën na feeñ dans le tas, parce que gis nga ku mel ni Mame Boye Diao.
Mame Boye Diao.
Nit ñi commencé nañ ko naw. Parce que moom dafa wane esprit de dépassement, wanewul animosité, wanewul adversité. Respecté na ñëpp. Comprendre nga? Profil yu mel noonu mën nañu rassembler njabootu APR, même bu ñu mënul jël ñëpp sax. Mën nañu créer benn rassemblement bu large buy regrouper ay militants de l'APR et de Benno Bokk Yaakaar.
Exactement, c'est très important. Alors dañ daal di waxtaanee sunu dernière ponk, Mooy le 2 bi ñuy daal di xaar rek passation de pouvoir am ci diggante président Macky Sall ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci loolee aussi am na yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy daal di xaarandi ci gouvernement bu yees boobu. Sànq sa biir wax yaa ngi nuy junj chantier yi nga xam ni fa la président Bassirou Diomaye Faye war a mën a njëkkee. Yan nga yaakaar la war mën doon?
La réforme des institutions, comme ni mu ko waxee ci discours am.